Live la pour joxe néegu sëy. Am na ñu ko ci xamul. Li may def nii, jigéen ñi ñoo ma ko sant ak góor ñi ñoo ne ndax tata mën nga ñu wutal soxna yu baax ñu mel ni ñu war a déggal sa vidéo yi ngay def. Looloo tax ma nekk fii di sonn ci ñoom. Góor yi soxla soxna yu baax ñoo ma sant liggéey bi ak jigéen ñi soxla jëkkër yu baax. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy la. Tey ñi yor kot ak ñi yorul yépp nañu dugg. Ku yegg si rek dinaa la jël. Aha, ku yegg si dinaa la jël. Privé am na tamit, ku bëggul teew fii di nga teew ci privé bi ci suuf, di nga dem abonné ji ci profilu TikTok bi, defaral sa sëy. Boo abonné foofu ñu defal la abonnement baa nga foofu. Boo abonné ñu defal la ci suuf ci WhatsApp bi. Acca, réseau bi moo daggoon, maa ngi leen di jéggalu bu baax. Réseau bi moo daggoon, maa ngi jéggalu. Ku ñëw dinaa la jël.
Ñu ngi lay jéggal, ñu ngi lay jéggal.
Aha, réseau bi daggoon. Live bi pour joxe néegu sëy la. Aha, ñi soxla soxna yu baax, jigéen ñi soxla jëkkër yu baax tamit.
Allo.
Maa ngi
Man maay Ummi, man maa duggaat.
Waaw.
Ummi
gis naa la.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, no nga def? Képp ku yéeg nag da ngay wàññi bruit bi fi nga nekk ndax nit ñi mën a déggante. Ku def bruit dinaa la wàcce ndax du ñu mën a may yuuxu rek, du ma kenn du ma dégg. Ku def bruit di nga wàcc.
Miɗo jeli ina jela oya to mi ko trompara ɓeeto ko.
Sëñ bi, na nga def?
Ɓe okkimo gorko goɗɗo, gorko min ango mi haari.
Sëñ bi, na nga def?
Ah, fof no jala.
Maa ngi sant.
Ana waa kër ga?
Alhamdulilah.
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Tur bi naka la?
Sant Omar.
Omar, yaa ngi ci jàmm? Omar nan?
Diallo.
Diallo Jéeri, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Omar, mbokki fan?
Tambacounda, fi ummi di bañ Tamba ci tàngoor bi.
Ah, Omar Tamba. Omar, soxna nga bëggoon wala?
Non, xanaa di rafetlu initiative bi nga xam moom nga indi rek.
Waa kay. Waa, jërëjëf. Kon xaaral ma toxu ci keneen. Maa ngi nuyu bu baax. Xaaral ma toxu ci keneen. Maa ngi lay nuyu sëñ bi, na nga def?
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Di la alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Bu baax a baax.
Tur bi nan la ak mbokk fan?
Mamadou Ndiaye la.
Ndiaye Jaata, mbokk fan?
Mamadou Ndiaye Depuis Dakar.
Dakar fan ci Dakar?
Dakar, Dakar.
Waaw. Mamadou Ndiaye, da nga bëggoon, aha, da nga bëggoon soxna wala?
Maa ngi Waa, soxna su baax soxlaa bëggoon bu soobee Yàlla.
Mos nga am soxna wala am nga ñaareel nga bëgg? Ah.
Waaw, ndax Yàlla def na amoon naa soxna. Waaw, musoon naa am soxna ba am ñaari doom. Musoon naa am soxna.
Léegi ñaata at nga am? Ñaata at nga am?
Am na 38 ans. Am naa 38.
38 ans. Ci lan ngay yëngu? Ban genre liggéey ngay yëngu? Ban genre liggéey ngay yëngu?
Menuisier la, menuisier la. Menuisier la.
Menuisier nga.
Waaw, menuisier la.
Léegi maa ngi nuyu, jërëjëf borom fleur bi. Waaw, maa ngi gërëm Souley, fleur bi kontaan naa ci. Lii mooy wane ne pare nga. Maa ngi bég ci yow bu baax, yow mi ma sànni fleur bi. Yal na Yàlla defal la jàmm. Kontaan naa trop, Souley. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, merci. Jërëjëf Souley.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Wàññi leen, wàññi leen tuuti, wàññi leen tuuti, wàññi leen tuuti.
Maa ngi siyaar.
Newoon naa leen sànq, newoon naa leen sànq, ku def bruit dama lay wàccee.
Waaw, na ñeneen ñi fay seen micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Sow, Aliou Sow.
Waaw Sow, boo nuyoo nga bàyyi ñu yeggale, dégg nga? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm.
Waa kay, ana waa kër ga? Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Waa, jëpp ak jàmm, sant Yàlla bu baax a baax ko.
Jërëjëf.
Allo.
Waaw.
Maa ngi siyaar.
Léegi waaw, maa ngi delloo ziar. Kooku tur bi nan la?
Man Lamine Dramé.
Dramé, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana waa kër gi, ñu ngi ci jàmm?
Salaamaaleykum, Tata Cissé.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Waa kay, yal na sant yàgg.
Amiin, incha Allah.
Tata, tontu ma, dis-moi. Salaamaaleykum.
Jaara, fay sa micro bi.
Oui, léegi ku nekk da ngeen di noppi tuuti, ma yeggale ak ki ma tàmbale woon ak moom, après ma jël ñeneen.
Waaw, soxna
Da ngeen di noppi tuuti, wàññi bruit bi tuuti, comme ça yëf yi gaaw, ndax ñi bëgg a yéeg bari nañu, ñu ngi nii ci kaw, ñi bëgg a yéeg bari nañu.
Waaw, baax na.
Wàññi leen bruit bi tuuti ñu mën a déggante. Ummi aca, ci yow laa jëm.
Waaw.
Sëñ bi, na nga def? Yow mi ma doon waxtaanal léegi.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi nii, ñëw naa.
Waaw.
Maa lay dégg.
Souley, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, Lamine la, du Souley, Lamine.
Waaw Lamine, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Yaa ngi si jàmm?
Lamine, mbokk fan?
Man mbokki Saloum, mais maa ngi Dakar actuellement.
Waaw, d'accord. Sëñ bi, na nga def? Yow mi ma doon waxal léegi, sa tur bi nan la?
Maa ngi sant bu baax a baax. Mamadou Ndiaye.
Sa tur bi nan la?
Mamadou Ndiaye, Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye. Mamadou, jabar joo am ñaata at nga bëgg?
30 à 20 ans.
Moom nga bëgg?
Waaw.
Jabar ju am 30 ans.
30 ans, 20 ans ba 38 ans, c'est bon.
Ba 38 ans.
Ouais, comme mon âge quoi.
Yow sa at bi ñaata la sànq?
38 ans.
Yow 38 ans nga am tam?
Ouais.
Jaara, Jaara, na nga def? Jaara.
Waaw, tata.
Jaara, da ngeen di bàyyi seen nopp fii, ngeen bañ a nekk fi ngeen nekk, teg téléphone bi di lijjanti leneen. Ku def loolu tey dinaa la wàcc.
Waaw, baax na dëgg.
Jaara, dégg waaw. Jaara, ñaata at nga am? Néegu sëy ngay wut?
Man waaw.
Ñaata at nga am?
Man 20 ans laa am.
Jaara, 20 ans nga am. Jaara, mos nga am néegu sëy?
Bien sûr, mos naa am jëkkër.
Ah, am nga bant?
Waaw.
Ana sa bant yi, ñu ngi ak yow wala ñu ngi seen papa?
Non, ñi sama yaay.
Mu ngi ci sa yaay.
Waaw.
Jaara.
Jëkkër nga bëgg daal maanaam.
En tout cas man de jëkkër bu baax laa bëgg.
Waa, ban genre jëkkër nga bëgg? Ku am jabar ba pare wala ku aha?
Non, non, lu ma am rek jël, bañ ma dara.
Loo am jël, ah.
Waaw.
Waaw, kon yaakaar naa dégg nga sëñ bi sànq ki ma doon waxtaanal léegi. Tam wàllum soxna moo ko tax a ñëw moom it.
Dëgg la.
Yow sëy dafa màgg, des nay taamu, bul taamu loo am jël. Boo amee su la bàyyi li jaara.
Wuyu ma, yow dama lay wàccee de, ummi. Ummi.
Ëpp naa def, amaguma, amaguma bu ma
Uma, dama lay wàccee. Dama lay wàccee de. Bàyyil kii bu wax soxna nga naan ko temps bi lan ak lan, doo def ndànk.
Non, non, man xooluma lool sax. Man bu may bëgg ni damay bëgg Yàlla tax. Duma xool kii mosul am jëkkër wala mosul am jabar. Non, xooluma lool. Man l'essentiel ma am borom kër rek.
Waaw.
L'essentiel ma am borom kër boo xamante ne damay jaam Yàlla.
Léegi ki ma doon waxal léegi, ndax am nga laaj yoo koy laaj?
Waaw.
Ca ñu dem.
Allo?
Ndax am nga laaj yoo koy laaj, aca?
Moom lay déglu. Moom mosul am jabar.
Sëñ bi ki sol yére bu xonk bi.
Allo, waaw, waaw.
Waaw, yow tam da ngay absenté de. Wuyul kii di wax ak yow.
Ça va?
Dama tëjoon micro bi pour bañ biir wi quoi.
Ah.
Ouais.
Wuyu ko.
Grand, ça va?
Jaara.
Waaw, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Naka mu?
Sant, macha Allah.
Man de jëkkër laa bëgg.
Mbaadu.
Waaw.
Ah, daa mel ni kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéetali, buñ tasee tëjal buntu du leen boole.
Ay, Yàlla ko def.
Waaw, mooy noonu.
Mais yaa ngi si jàmm?
Léegi ban question nga may laaj? Alhamdulilah.
Yow tam boo amee laaj nga laaj ko.
Waay waay.
Léegi yow mos nga am jabar?
Waa, mos naa am soxna.
Ñaata bant nga am? Ñaata doom
Waaw, Yàlla may na ma ñaar, fille et garçon.
Ñaar.
Ñaar, ñaar.
Ah, ok. Man tamit, man ñett laa am. Waaw.
Yàlla def am naa ku góor ak ku jigéen.
Man tamit am naa Sëñ Fallu ak bu jigéen.
Ah, ok.
Mais yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Fan nga dëkk? Fan nga dëkk fii?
Man maa ngi dëkk Diamaguène, maa ngi dëkk Diamaguène.
Yaa ngi jàmm ngeen? Yow mënu maa bàyyi yow.
Ouais.
Naka waa jàmm ngeen? Yow demal. Yow lu sa yoon?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Lan ngay liggéey?
Man menuisier laay def.
Ah. Man moom maa ngi benn entreprise.
Entreprise laa ne woon, mais dama démissionné dem sama liggéeyu bopp quoi, ci jàmm.
Man tamit noonu laa mel.
Waaw.
Waaw.
Di société laa.
Léegi, yéen
voilà, dem di ci sama
léegi yéen ñaar yaakaar ngeen ne mën ngeen dem wala?
Laajal moom ba pare.
Ah, ça dépend ci moom.
Mën ngeen waxtaan privé.
Man ku ma jaamoo Yàlla rek laay wut, ah. Waaw, d'accord.
Comme ñin ñi bari nañu, ñi toog bari nañu trop. Léegi ndax mën ngeen wax privé te ngeen dégganteeg man ci WhatsApp bi?
Waaw.
Waaw, ok, amul benn problème.
Waaw, da ngeen di toppante. Da ngeen di toppante ci TikTok bi. Bu ngeen paree après naa dégganteeg yéen ci WhatsApp bi. Sow, xaaral.
Waaw, d'accord, ok.
Ok tata, merci beaucoup, may wàcc.
D'accord, dinaa dégganteeg yéen ci WhatsApp bi. Ok.
Ok, merci beaucoup.
Allez. Lamine.
Allo, waaw.
Lamine, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, Ummi ngi noonu, ndax am nga laaj yoo koy laaj?
Ummi, est-ce que ñeme naa ko? Ummi mi daa mel ne xale bu saf la may na de.
Léegi.
Loo wax yow, sëñ bi?
Non, damay tooñ rek, dama lay ruube rek.
Waaw, léegi ñi ma pare sànq da ngeen di wàcc ndax ñeneen mën a yéegaat. Ñi ma pare ci ñoom sànq dañ ma leen toppante leen, da ngeen di wàcce ndax ñeneen mën a.
Waaw, ma ni.
Mais yow mënoo wax ak Ummi nga ne da ngaa ñeme Ummi, ñeme woo Ummi wala da nga doon tooñ rek?
Ah déedéet, wax dëgg Yàlla, Ummi mi mais ay nag, wax dëgg Yàlla, ni ma ko déggee muy waxee nii, ñemewu ma ko moom, wax dëgg neex Yàlla.
Zara.
Man moom, pour dire vrai moom, je suis responsable, donc ku responsable laa soxla.
Aha, ok.
Waaw, parce que bëgguma n'importe quelle personne, parce que mooy loolu, famille bi ma bokk la. Damaa bokk ci famille religieuse, donc donte les jeunes la, am na loo xam ne sañu ma ko aussi. Dama bëgg nit koo xam ne ko responsable la, ko am mental d'acier, koo xamante ni li xew si maam, li xew lu bari daal bokk si moom. En plus tamit bëgguma koo xam ne day fen, ndax man nit laa koo xam ne su ma fenee benn yoon rek ma bàyyi la ak koo mënti doon.
Ana Zara? Zara.
Maa ngi nii, tata.
Zara, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, tata, alhamdulilah.
Boo amee laaj yooy laaj Zara, nga laaj ko. Am nga laaj yooy laaj?
Ko laaj parce que ba xam est-ce que moom célibataire la d'abord.
Zara.
Nga ñemee tëju comme c'est.
Zara.
Naam.
Da ngay wut néegu sëy wala?
Naam, allo.
Ma ni ndax da ngay wut néegu sëy?
Waaw.
Zara, yow lay waxal.
Damay ut néegu sëy.
Mos nga am jëkkër?
Waaw, maa ngi lay dégg, ma ne dem. Waaw, mos naa am jëkkër.
Waaw, ma ni ndax mos nga am jëkkër?
Waaw, bëgg naa am jëkkër kay. Waa.
Dama ne ndax mos nga sëy, mos nga sëy?
Waaw, mos naa sëy benn yoon.
Waaw, am nga bant wala amoo?
Am naa bant, waa, ñaari bant.
Aha. Ana sa bant yi, fu ñu nekk ci yow? Ah?
Ñu ngi ci sama yaay. Ñu ngi ci sama yaay.
Ñu ngi ci sa yaay.
Waa, kenn ki mu ngi ci papam, kenn ki mu ngi ci yaay, sama yaay fii.
Kenn ki mi ngi ci papam, kenn ki mi ngi ci yaay, sa yaay.
Waa.
Léegi boo sëyee tey jii, sa doom yi noo leen di def?
Ah?
Tey jii boo amee néegu sëy, sa doom yi noo leen di def? Ki yor bruit bi, dama lay wàcce de, na bruit bi wàññee ko foofu. Boo amee néegu sëy tey, sa doom yi noo leen di def?
Non, ñoom suñu kër rek lañuy nekk.
Lu tax? Lu tax ñi nekk sa kër? Da nga ne kenn ki mi ngi kër papam, kenn ki mi ngi ci sa yaay.
Waaw.
Lu tax ñi nekk sa kër?
Parce que foofu amul ay xale moo tax. Te xam naa kenn ki papam du nangu.
Papam du nangu mu dem ci moom.
Non, comme ça man su ma sëyee di ko yóbbaale.
Ah.
Sama yaay tamit amul beneen xale boo xamante ne xale bu ndaw la, kon moom moo koy wettali.
Léegi yow jëkkër bu nan nga bëgg, ban genre jëkkër nga bëgg?
Man daal bëgg naa jëkkër joo xam ne bu jullite, bu responsabilité.
Bu mot kilifa, bu yërëm jigéen.
Yow, lan ngay jox ku góor ki? Lan nga koy jox?
Lan laa koy jox comme?
Waaw, nan nga lan nga koy jox jigéen ku la yërëm? Léegi yow, lan ngay kii ku góor ki, lan nga koy jox moom? Nee nga bëgg nga ku la yërëm. Léegi yow, ndax di nga yërëm ku góor ki, ah?
Tamit dinaa ko yërëm, dina ko yërëm wa.
Yow ndax abonné nga ci sama compte yi?
Man yàgg naa la suivre.
Ndax abonné nga ci sama compte? Est-ce que yaa ngi doon seetaan vidéo yi aussi? Seetaanoo vidéo yi amul njariñ.
Vidéo yi waa am na yu ma man yàgg naa di seetaan vidéo yi, sooy live tamit damay suivre.
Parce que jigéen ñu bari Parce que vidéo yi tamit, pour nga am na njariñ boo xamante ni dina la dimbali ci lu bari. Bu boobaa ëllëgee buñ la boole kenn nga mën a nekk ak moom. Waaye du abonné rek nga dem. Abonné dafa laajte ngay déglu vidéo yi.
Déglu.
Bu ëllëgee nga xam fooy teg sa tànk. Buñ la boole keneen nga xam nan nga koy sëyalee. Léegi yow, ku la jëloon tey comme soxna, fan ngay nekk? Ku la jëloon comme soxna, yow fan ngay nekk?
Man ci moom këram.
Da ngay sëy wala?
Waa, damay sëy.
Sëñ bi, na nga def? Ki ma doon waxal sànq, Lamine, Lamine.
Waaw, maa ngi sant, waaw.
Yaakaar naa demoo woon, déglu nga waxtaan bi.
Waaw, maa lay dégg.
Aha, léegi li soxna si wax.
Dégg naa ko bu baax a baax.
Yow Lamine, ban genre soxna nga bëgg?
Franchement, su ma amee célibataire moo ma gënal.
Ah, célibataire nga moo la gënal ku mosul am Néegu sëy daal.
Sëy daal.
Aha.
Waaw, moo wax la benn affaire nag ba préciser la dara mu leer.
Waaw. Wane na nga def?
Par exemple, comme ñii li ñu doon wax sànq naan ay comme sama liggéeyee suba sama liggéey sama.
Ça va bien?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Ana waa kër gi? Sa baat bi bu yéegoon tuuti dina baax.
Oui, ça va, alhamdulillah, on est là, on s'accroche.
Aha.
Ok, moi je suis là, j'ai 38 ans et je suis à la recherche aussi d'une deuxième.
38 ans nga am?
Oui.
Da nga bëgg soxna?
Waaw, deuxième.
Ñaareel.
Oui.
Ah, mën naa la laaj tuuti?
Allez, vas-y.
Aha, da ngay yëngu ci ban genre liggéey?
Man ci secteur santé la nekk.
Yaa ngi sa kër?
Waaw.
Aha, léegi nii boo wutoon beneen soxna, fan lay nekk?
Waaw, ci sama kër, incha Allah.
Sa kër?
Oui.
Fii aawo bi nekk?
Waaw, parce que sama cosaan, c'est au niveau de dans les régions quoi, mais am naa fi kër nii Dakar quoi.
Sa village fan la?
Gossas.
Gossas, ah ok.
Oui. Mais j'ai une maison à Dakar quoi.
Am nga kër Dakar. Léegi yaakaar naa dégg nga soxna si ma do waxoon sànq, Zara.
Waaw, déglu naa ko, waaw. Moom, elle a quel âge?
Zara, wuyul.
Waaw.
Zara, wuyul, ñaata at nga am?
Naam.
Wuyul kiy wax ak yow, ñaata at nga am?
Man 22 ans. Man 22 ans laa am, 22 ans.
22 ans. Fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Tamba.
Fan nga dëkk?
Zara, aca.
Tamba.
Tamba, Tamba laa dëkk, Tamba, waaw.
Waaw, ma ne actuellement je suis à Dakar. Tamba nag xaw na ma sori trop. Di ngay ñëw fii wala doo fi ñëw souvent? Di ngay ñëw Dakar, am nga fi famille?
Man instant bi maa ngi Dakar, mais sama village Tamba la.
D'accord, waaw, c'est bon. Donc puisque de toute façon comme une rencontre la, connaissance bi d'abord boo amee ba pare ci li ci nekk di am. Bon, de toute façon je m'engage en tout cas. Après bu Yàlla dogalee nag ñu dem ba déggoo ci kàddu, su boobaa nag dem Tamba dina jot ba boobaa.
Léegi Zara, aca boo amee laaj yoo koy laaj, aca comme ñi toog bari nañu kaar. Zara nag yow yaa des.
Mais tata, Deuxième fois moom ma ne, mais su ma sañoon deuxième femme moom dama koy aj parce que.
Parce que.
Ñemewuma moo tax.
Waaw, baax na.
Ok, d'accord.
Ah, d'accord. Bul wàcc sëñ bi, léegi dina am yi yéegaat léegi, bu neexee Yàlla dina baax.
Allo tata.
Lu tax nga bëgg a nekk première femme te mosoon nga sëy tamit, Zara? Wala yow Zara, yaa ngi may dégg?
Non, waaw, maa ngi lay dégg. Wa nekkul pour ma nekk première femme ak yooyu noonu, mais xam nga rek mun nga ñëw nekk ñaareel, conséquences yi, problème yu bari, xeex yi, xuloo yi, te man yooyu nag franchement.
Kon yow pare woo Zara aussi, war nga dellu ci sama vidéo yi nga seetaan ko, parce que yow amoo benn jàngat. Vidéo yi jële woo ci benn xam-xam, moo tax nee naa leen waxuma ngeen di dem ci vidéo yi.
Le problème Su dee am na lu ma mën a sànni tuuti ci moom, comme ni ma ko déggee nii, je pense qu'elle a été traumatisée. Et maintenant àdduna nag Yàlla moom mooy bind noonu ay nit. Tey ji yow mën nga yaakaar ne yow peut-être presque première femme nga bëgg a nekkaat, nga amaat ko mu gën a métti bi nga passé li nga xam nga looy ñaan Yàlla
Léegi moom sama vidéo yi day traité lépp. Sama vidéo yi
Voilà. Dama lay suivre parce que chaque.
Waaw, looloo tax ku nekk dama lay naan demal nga seetaani vidéo yi, ndax vidéo yi moo leen mën a dimbali ci lu bëri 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 bëri. Boo gisee
Envoyé, man dama koy seetaan.
Waaw, boo gisee divorce bi bëri yëpp, képp ku ci seetaan vidéo yi rek, yaakaar naa boo doon dem ci tànki divorce sa doo divorce.
Non.
Ndax vidéo yi, problème bu nekk am na ci yoon, problème bu nekk vidéo yi dina def lu ne.
Ça c'est vrai.
Souley, maa ngi kontaan naa bu baax. Képp kuy seetaan vidéo yi di nga ci jëlee jàngat. Kon ñoom des na lu bëree bëri bëri ñuy war a seetaan vidéo yi.
Ya Ndaya Ndiaye.
Ndeya Ndey Njaay, Ndey Ndeya Njaay.
Waa tata, ci loo ne?
Yaa ngi may dégg mbaa yaa ngi ci jàmm?
Gëj naa la, maa ngi ci jàmm, gëj naa laa dégg.
Danga maa bàyyi, danga maa bàyyi.
Yii, dama dégg ne da nga feebar, dama seetaan sa live bi fan yëpp, dama amul temps. Dama dégg ne da nga feebar rek, man xaama dugg xool la ci loo nekk, seet la.
Dégg nga.
Seetaale.
Tànn naa bu baax, sant Yàlla.
Yow bëgguma dara jot la. Yow jàmm rek ngay am.
Waaw, d'accord.
Yal na Yàlla dafa jàmm bu baax a baax.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ bi, na nga def Souley? Jërëjëf sëñ bi. Souley, yaa ngi may dégg?
Waaw, ça va, maa ngi fi.
Ah Souley, da ngay ubbi gémmiñ bi torop nga mën a wax ak man, parce que mënuma di yuuxu, kenn du wax.
D'accord, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax. Fleur, kontaan naa ci fleur yi de. Yaa ma sànni lu bëri loolu. Souley, pare nga, taxaw nga. Yaa ma sànni lu bëri loolu. Souley.
Loolu du dara.
Ah, bokk fan?
Man maa ngi dëkk nag Sénégal, maa ngi dëkk fi ñuy wax Sagata Guet, région de Louga, mais maa ngi Espagne.
Yaa ngi Espagne. Ana waa Espagne?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax.
Waa, foofu lépp jàmm? Gis naa fleur yi tey, mer nga ndax sànni nga ma lu bëree bëri. Maa ngi ko doon jéem a capté sa ci sama loxo mi, mënu ma ko capté.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yal na sant yàgg. Kontaan naa trop, di bég trop ci sa teewaay bi. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla fi nga nekk, Yàlla lépp loo fa séentu, Yàlla may la ko te mu doon lu gën ci yow.
Amin, amin, ñu bokk.
Léegi su lay wax, wàllu soxna moo la tax a ñëw?
Waaw, man moom soxna laa bëgg de. Lu mu kay bu mu gën a gaaw moo ma gënal, amul caaxaan.
Ah.
Waaw, mais fii nag Espagne wala France, ça dépend ci Europe bi rek.
Fii bëggoo, fii bëgg nga wala bëgg nga Sénégal?
Bof, Sénégal programme comme da bañuma Sénégal, wax dëgg Yàlla, parce que Sénégal la, mais su ma mënoon am fii moo ma gënal.
Moo lay gënal.
Waaw, moo may gënal.
Ah, France wala Espagne daal, boo bëggee foofu nga bëgg.
Waaw, France wala Espagne, Portugal, ça dépend.
Waaw, léegi après dañuy waxtaan ci suuf, dégg nga?
D'accord, envoyé naa la message WhatsApp sax.
Doo ah, waaw, xam naa ni ma nekkee ci live bi la, loolu tax. Mais dinaa waxtaan ak yow parce que dinaa waxtaan ak yow ci suuf.
D'accord, am benn problème, ñoo far.
D'accord, par WhatsApp, waaw. Merci beaucoup, jërëjëf.
Benn problème, maa ngi.
Jërëjëf Souley, kontaan naa trop sax. Yal na Yàlla defal la jàmm. Après dinañu déggante ci suuf bu neexee Yàlla.
Dayam Jeri Saw. Dayam Jeri Saw.
Saw.
Waaw, Tata.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Saw toujours day wane ne carrément taxaw na. Moo tax bu ma déggulee tuuti rek mu ne tata.
Yaa ngi may sànni xeer de.
Eh, merci, merci beaucoup fleur bi, merci, jërëjëf Souley. Eh, kontaan naa de Souley, lii lan la nii Souley? Kontaan naa de, fleur yi kontaan naa ci trop sax. Merci beaucoup, jërëjëf Souley. Wane na nga taxaw na, dinañu waxtaan ci suuf. Maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax fi nga nekk, lépp loo fa séentu Yàlla may la ko te mu doon ci li gën ci yow. Dinañu waxtaan ci suuf. Dinañu waxtaan ci suuf. Léegi Sow, pare nga, wane nga ne te carrément taxaw nga.
Waaw.
Ndeya Njaay, Ndeya, ana Ndeya Njaay? Ndeya. Sow, xaaral tuuti, Ndeya dafa mel ni dafa bouger.
Waaw, d'accord, am problème.
Waaw, Ndeya, Ndeya.
Waaw tata, ci loo ne?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw de, maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa nga ci jàmm? Waa kër gi ñu ngi ci jàmm ñëpp?
Ñëpp a ngi ci jàmm bu baax.
Léegi yaakaar naa dégg nga ma bëgg nga wax ak Sow tuuti, boo amee laaj yoo koy laaj.
Ma envoyé woon message, waaw, mooy ki nga ma boole loon. Après dinaa la ko vocal ci suuf, nga waxtaan ak man ak moom, parce que am na lu ma ne ko xaaral, après foog ma waxtaan ak tata ba pare. D'accord, waaw.
Ok.
Ok.
Ok, d'accord.
Merci tata.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, kontaan naa.
Merci, ak ci kanam dinañu waxtaan boo kiiwee boo féetee. Sow, xaaral tuuti, dégg nga?
Waaw, d'accord, am problème, am problème. Bu ma fàtte rek.
Bu ma la fàtte, xam naa ne da ngaa taxaw, yow kenn du la fàtte, xam naa ne taxaw nga teg.
Ok, waaw.
Avec Zara.
Ah, est-ce que mën nga wax ak Zara?
Zara.
Zara.
Waa tata.
Zara, dégg ah, mën nga wax ak Sow wala?
Waa.
Acca, boo amee loo koy laaj, acca.
Allo.
Allo, oui, ça va?
Sow, ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Sinon naka liggéey bi?
Waaw, maa ngi kurtu kurte, maa ngi ci kawam ko.
Alhamdulillah.
Jàmm rek. Waaw, dama soxloon soxna bu baax de, jabar ju baax de laa soxloon, bu dee mun naa ko am ko.
Jabar ju baax.
Waaw, ku jullite ko. Koo xam ne du ma fen, daf may wax dëgg, ma koy wax dëgg, ñu bañ a nëbbante dara ko. Surtout fen, fen moom baaxul ko. Waaw, lu daal laa gën a bañ samay rab bu may fen ko. Waaw, nit ki boo may wax danga may wax dëgg te Yàlla tax ko.
Dëgg la.
Voilà, boo may am nga am ma ci dëgg, boo may ñàkk nga ñàkk ma ci dëgg ko. Waaw.
Ok. Loolu amul benn problème.
Ah.
Naam.
Léegi Sow, acca, boo amee ay laaj, bul wàcce gum de.
Ah non.
Zara, bul wàcc.
Moom laay déglu quoi, moom laay déglu quoi.
Cité enseignant fële.
Nee na la d'accord. Léegi yow boo amee ay laaj yoo koy laaj, nga laaj ko Sow.
Foo dëkkee?
Aaral ma bamtu. Ñi may laaj ne live bi live pour lan la? Pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy la, ki soxla soxna bu baax ñu jox ko, jigéen ki soxla jëkkër bu baax ñuy jox ko. Live bi looloo tax mu taxaw.
Dugal na, yëgal nañ ma de femme bi live célibataire la.
Allo, oui.
Sow, acca, continuer yow ak Zara.
Allo.
Waaw, acca, ñu lay déglu, yéen ñaar continuer leen, Sow ak Zara.
Foo nekkee? Allo.
Zara.
Allo, oui.
Zara, fan nga nekk? Waaw, kii mi ngi wax ak yow de.
Sama réseau yi moo doon daw.
Waaw, acca, wuyu ko, foo dëkk?
Maa ngi lay déglu, sëñ bi.
Mooy li ma la wax rek, man ku may fen laa gën a bañ. Man bëgguma ku may fen, tam bëgg nit ki may wax dëgg te Yàlla tax quoi. Bu mu amee ñu ànd ci dëgg, bu ñu ñàkk tam ñu ñàkk ci dëgg quoi. Nga wax ma foo dëkkee.
Man maa ngi dëkk Tamba, mais heure bi maa ngi Dakar.
Ah, Dakar nga nekk.
Sow, kenn du wax ak jigéen noonu, dégg nga? Dégg nga ma, Sow?
Ah, dégg naa la, dégg naa la, waaw.
Acca.
Allo.
Wax na, acca, continuer, Sow.
Waaw.
Waaw, moom laa déglu ko.
Moom wax na la fi mu dëkk.
Ma ne man Dakar fii laa nekk heure bi.
Daa léegi nu ñuy def ba ñu gisee ma xam la, après ma xool nu ñuy def ma ba ñu daganal diggante bi bu dee pare.
Sow.
Non, loolu moom amul problème, mais man sama génn bëriwul, foog ñu def connaissance après nag ñu doog a def.
Aha, yëf yi du gaawee noonu, da ngeen di bu boobaa da ngeen di toppante ci TikTok bi ba pare. Foofu ngeen di weccoo seen numéro yi. Ngeen tàmbali di waxtaan.
Waaw.
Waaw, te Sow, maa ngi lay wax, bëgguma kenn envoyé, kon ni ma ko waxee sànq, bëgguma kenn envoyé moromam film porno, surtout góor.
Non, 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 loolu moom baaxul, loolu moom baaxul quoi.
Waaw, dinaa ko wax. Xam naa ne baaxul, yow boo ko dul def am na ku koy def.
Non, loolu moom doxul. Ku koy def gi da nga koy, kooku baaxul quoi. Kooku moom ku koy def na ma Yàlla musal ci moom, kooku moom baaxul quoi. Kooku moom.
Après bu amee 3 fan bëgg naa déggante ak yéen. Bu amee 3 fan. Lépp lu bëgg naa déggante ak yéen, lu xew na ngeen ma wax ma xam.
Ah, d'accord, léegi na jël sama numéro
Léegi damaa bëgg, waaw, damaa bëgg yéen ñaar ngeen toppante ci TikTok bi. Léegi foofu ngeen di weccoo seen numéro yi. Léegi ma déggante ak yéen 3 fan. Dans 3 jours bëgg naa déggante ak yéen, ma xam li xew.
Waaw, d'accord, am problème.
Si avant 3 jours nag dara domul, nga ngeen xam ne du dem, ngeen def ma signe tamit.
D'accord.
Waaw, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla jëmale ko kanam.
Allahumma amin, allahumma amin, jërëjëf.
Merci tata.
Léegi na jël sama numéro.
Déedéet, toppante leen ci TikTok bi.
Ah, nu toppante TikTok.
Kenn na Kenn na abonné ci kenn ki, après ngeen toppante foofu, ngeen di weccoo seen numéro, ngeen wàcc may ñeneen ñu yéeg.
Ah, d'accord.
Waaw.
D'accord, merci.
Ok.
Allez, dinañu déggante ci WhatsApp bi, dégg ngeen?
Ok, waaw, jërëjëf.
D'accord, merci. Acca, live bi ñuy laajte, live bi pour lan la? Pour joxe néegu sëy, góor ki soxla soxna bu baax ak jigéen bi soxla jëkkër ju baax, fii lañ la koy joxe. Aha, ñi bëgg privé nañ leen defal privé, dañuy dem ci sama TikTok bi, defaral sa sëy, ñu abonné fa, abonnement baa nga fa, ñu defal leen ci suuf.
Mamina Lamine.
Acca Sow, da ngay wàcc après.
Mamina.
Mamina, na nga def Mamina?
Oui, Cécile, noo def?
Yaa ngi ci jàmm? Ana waa kër ga?
Waa, ñëpp a ngi fii, ñëpp a ngi ci jàmm. Mbaa yow tam yaa ngi ci jàmm rek?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Aha.
Mamina.
Oui.
Ñaata at nga am?
Man, j'ai 43 ans.
43 ans. Ah, mos nga am néegu sëy?
Waaw, sëyoon naa ba tas.
Waaw, am nga ay bant?
Benn bant, waa.
Aha, mu ngi ci yow?
Non, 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 mi ngi ak papam.
Waaw, mu ngi ci papam. Léegi xaaral, am ñu yéeg. Patienté tuuti, am ñu yéeg.
D'accord.
Léegi ñiy laaj live bi, live bi pour joxe néegu sëy la. Aha, léegi am na ñu ñi bëgg aussi ñu jël leen ci privé, dañuy dem abonné ci defaral sa sëy chaîne YouTube bi. Bu ñu abonné ci chaîne, dañuy dem abonné ci TikTok bi, TikTok bi defaral sa sëy. Bu boobaa abonnement baa nga fa, bu ñu abonné ñu defal leen ci suuf privé. Léegi tey xaaruma ñi yor code ak ñi yorul code, comme ñi yor code tamit chaque jour ñu ngi jàpp. Tey damay raafal ñëpp, tey dinaa raafal ñëpp, ku def demande rek dinaa la jël. Lamine, na nga def? Mbay Lamine. Mbay Lamine.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baye Lamine, waaw, asalaamaaleykum.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax. Xam naa sama réseau bi xaw a naqari, waaye maa ngi leen di dégg, maa ngi leen di dégg nag bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah, da nga ñëw pour soxna wala da ngaa doon dugg rek?
Waaw. Déedéet, damaa ñëw pour soxna.
Da nga ñëw pour soxna?
Déedéet, damaa ñëw pour. Waaw.
Da nga?
Damaa ñëw pour bëgg soxna, incha Allah.
Waaw, da ngaa ñëw pour bëgg soxna. Ñaata at nga am ak ci lan ngay yëngu?
Man maa ngi Maa ngi yëngatu ci benn entreprise.
Ñaata at? Ñaata at?
Waaw, benn entreprise laay yëngatu. Ma ngi tudd Lamine Touré, dëkk Saalum. Waaw, maa ngi dëkk Saalum bu ñuy wax Medina Yàlla.
Ñaata at nga am?
Am naa 32 ans, presque maa ngi sama 32 ans. Maa ngi ci sama 32 ans. Waaw.
32 ans nga am, mosoo am soxna?
Mosoon naa am soxna, mosoon naa am soxna, waaye damaa nekkoon ci ngoro rek, sama ngoro gi tas. Damaa Damaa takk rek ñu tàkkale ko quoi.
Waaw, baax na. Danga?
Damaa takk rek parce que balaa damaa takk rek si biir takk gi rek ñu tàkkale ko quoi.
Ah. Kon jotoo ci am bant.
Déedéet.
Aha. Léegi jabar ju am ñaata at nga bëgg ak jabar ju am ñaata at nga bëgg?
Déedéet, at yu mënti am baax na. Nan na ju baax rek. Waaw, ku nekk jullit, ku jullitee te baax rek. Jore jikko ju baax daal, man loolu rek laay wut.
Oumy, Oumy, yaa ngi may dégg?
Naam.
Dégg nga waxtaan wi wala déggoo ko?
Waaw.
Dégg nga?
Fekk nag mooy tamit ndongo daara, Ndongo daara laa, jànguma, ndongo daara laa tamit, jànguma français.
Lamine nii.
Waaw. Waaw.
Oumy, ndax déggoo ko?
Dégg naa waxtaan bi.
Waaw.
Dégg naa waxtaan
Léegi am nga laaj yoo koy laaj?
Déedéet.
Waaw, dans 2 minutes ma am lu ma
Man 00 rek laa bëgg ko tàmbalee. 00 rek laa bëgg a tàmbalee.